Docteur Lo boobu, bu ma ko gisul woon mu toog seen biir, ñu ne moom jàmbaar la ci woote ci diine Abdou, ci yoonu Abdul Wahab, man ci laa xamee ne ndeke ñun dañoo am sëriñ. Amaana docteur Lo jëwriñ la rek, comme li ñuy reproché ñeneen ñi, mais sëriñ bu mag bi mi ngi fële. Man nag bu ma demee bay tànn sëriñ bu weex, ma tànn sëriñ bu ñuul. Wax dëgg neex Yàlla, loolu am naa ci droit. Bi ma demee ba xam ni docteur Lo jëwriñ la, dafa am sëriñ, dafay bàyyi sëriñ yu ñuul, dem nangul, dem jël téere yi sëriñ ku sëriñ bu weex, ñëw ne daf ñu koy jàngal. Te sëriñ bu weex boobu da doon dagg ay bopp, da doon yàq ay tool, da doon rey ay mala, te loolu ñu tere ko ci diine booy jihaad. Man ci laa pare, man ci laa ne man je suis foutu, man xaw ma ci li ma dugg.
Seeni sëriñ, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënut a taxaw ne inna cheytaana qad aysa an ya'budahu al musalluna fil jazirati al Arabi, ca saxiixu Muslim, defe naa 2812. Seytaane naagu na ne kenn dootu ko jaamu ci péninsule arabique bépp bépp nag. Waaye lan la def? Walakin fi taxriisi baynahum, lenn rek lay def, mooy il va jeter, maanaam xëccoo suñ diggante, xëccoo àdduna kese. Yonent bi wax loolu, yow nga ñëw ci presqu'île arabique boobu, yonent bi noonu seytaane kenn dootu ko fi jaamu, waaye day fexe ba nit ñi di xëccoo àdduna rek, ay xëccoo nguur. Yow nga ne ñooñu ay yéefar di leen rey. Wax na dëgg, rey nit ba ci biir juma, julli àjjuma, ku ñuy wax Usmaan Ibnu Mahmar, jàpp leen tur woowu, ngeen dem seet ko seen téere si. Téere boobu mooy taarixu Najd. Muhammad Ibn Abdul Wahab moo jox ndigal waa ji mu bind ko. Nee na rey nañ Usmaan Ibnu Mahmar vendredi biñ jullee ba pare ci biir jàkka ji, avant muy jukk. Sëñ bi, loolu amut ci diine, parce que yonent bi moom kuy julli du la rey. Loolu leer na. Ak yeneen ak yeneen. May leen. Waaw, dem leen jënd. Dégg nga loolu boo koy jàngat da ngay xam ne mbir mi tegee tut ci débat rek, parce que dañoo am lu ñu wuute, mais dafa am catégorisation. Wahabiste nga baaxoo, tijaan nga baaxoo, murid nga baaxoo, nangam nga baaxoo. Mais li doon objectif mooy tey day Serigne Touba jàngale na tawxiid bu wér. Serigne Touba nee na kuy bokkaale Yàlla safara nga jëm. Laa tushriku billahi yaa ixwaani fa innahu yahdi ila niiraani. Mu leer naa ñu mu bind ko. Washhad bi anni laa udaahinu mushrikan, man duma jàmmonteeg, duma nooyanteeg mukk ab bokkaalekatu Yàlla. Nga gis ko mu bind lii. Lii boo ko dóoree ci kaw taalibe bu doon bokkaale da koy bàyyi. Mais déedéet, loo Sëñ Tuubaa bind mu méngoog tawxiid, kenn du ko laal, dañ lay nëbbu loolu. Mais il suffit Sëñ Tuubaa ne Yàlla may na ma nangam, wala mu wax mbir moo xam ne nii dañ naan ñoom ci seen digg-digg wala ci seen gëm-gëm munta nekk. Duñ xool ndax ci chariha lu mën a nekk la de, ñu teg ko. Kaay indi dalil, comme nu doon wax léegi, kaay indi dalil. Te loolu da ngay dem fekkaat seenub sëriñ wax lu gën a garaaw. Ibn Taymiya da ngay dem ñu ne la moom daana wax lu ñëwagut, ay taalibeem nañu wax na lu ñëwagut, gis nañ leen li ña ngi xaar leen li, bind ko ci ay téere, Madaariju Saalikiin bayna manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ibnul Xayyim di taalibeem, bokk ci borom xam-xami salaf yi, ngeen ne xëy bu ko wax waxi bokkaale la, xëy bu Yàlla rek ko xam. Ibn Taymiya kii daan ne daana ma wax na ma yu ñëwagut, gis naa yenn yi, maa ngi xaar yenn yi. Wax ci ne nangam Yàlla bind na ko ci lawhul mahfuz. Bu dee takk téere, mu takk téere bi muy faatu, ab téere la takk, dafa teeñoon. Albidaaya wa Nihaaya, Ibnu Kasir taalibeem bind ko, borom tafsir bu mag bi, ak yeneen ak yeneen. Mais bu boobaa nag dañoo war a nag objectif ni ñuy jàngatee mbirum Sëñ Tuubaa, di ko jàngatee mbirum Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, ñu koy jàngatee mbirum salaf, kenn ñi ngeen di wooyee salaf. Ne jàngat nag Muhammad Ibn Abdul Wahab li mu defoon dafay ñëw, docteur loo ne nee na mu jaddid la, mais mu jaddid la, mais nag yenn erreur lay def, ñu teg ko, moytu loo ko nit ñi. Lan la bind ci téeréem bi loo xam ne nii d'accord nañ ci, ñu teg ko, soulever ko. Comme chaque jour ni ngeen di jëlee itam taf suñu sëriñ def ci croix bu xonq wala neneen, ngeen def loolu. Bu boobaa dañuy xam ne ñii wër dañuy wër dëgg. Ku leen ci mere da ngeen wër dëgg, ku leen ci kontaane da ngeen wër dëgg. Mais defewu leen noonu. Tasawuf moo baaxut. Da ngay gis ko bindub kontam anti tasawuf, anti tarixa. Waaye boo ko déggee sax da ngay daw, comme ni mu wax nii, dañ lay ragalloo affaire bi. Te yow nga juddoo ci réew mi, docteur loolu muy nekk représenté sunna, fii la juddoo. Serigne Touba mooy maamam, sëñ Massamba, sëñ Touba mooy baayam sax laa, du maamam. Sëñ Massamba ak sëñ Touba ñoo bokk benn baay, muy Momar Anta Saly. Sëñ Massamba ak baayu docteur Lo bokk benn yaay, muy sëñ Modou Lo Issa. Sëñ Massamba Issa ñu bokk soxna Issa ji.
Kooku juddu ñu wutal ko tur bu rafet, jàngal ko alxuraan, mu ne xaala wax na Tuubaa la ko jàngee, ngeen bëgg wax ne ñooñu ay bokkaalekat lañ. Mais loolu ça ne sonne pas. Kon affaire bi dafa am yu ci làqatu, lu ci làqatu nag ay financement da koo waral. Yor nañ ay audio Atoumane Samb mu ne dañ leen di financé. Ku bëgg ma teg ko léegi nii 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 fii ma toog. Ne temps yi sax financement dafa jafe ci ñoom, masaayix yi ñoo yor financement, mais loolu c'est une réalité, du ngeen ko jàngat. Lu tax du ngeen ko jàngat? Dégg nga, yooyu nag bu amee, képp kuy xalaat da ngay xam ne man dëgg moo ma tax a jug. Lii moom dama ci teg point d'interrogation, bu leeree ma dem, bu leerul ma taxaw. Mais am na ñoo xam ne nii lu Sufiyanke wax baaxut, lu li ñuy wooye ahlu sunna lu ñu wax looloo baax. Ak noom garaawee dinañ ko layal. Bu dee fee nag moom ak lu mu baax baax dinañ ko fexe ba damate ko. Sëñ bi, loolu du diine. Man mii loolu ñun ñii ci Sufiyanke yi dañuy dal. Léegi nag kon nan lañ war a def? Teg point yi ñu wuute, ñu nangu débat, xam-xam génn. Waaye weddi rek indil ma dalil, weddi indil ma dalil, mel ni ab police bu jàpp ab sàcc. Loolu moo indi woon problème bi yëpp. Léegi nag Gamba, fi may daanelee, dama lay suggérer benn vidéo boo xam ne nii ancien wahhabiste français yi ñoo ko def. Ñu ngi ko tuddee témoignage d'ex wahhabiste, parce que c'est important, question yu wahhabiste yi di laaj lépp ñoom biñ nekkee wahhabiste.
Nit nag di nga gis dëgg, parfois t'as pas le courage de sauter le pas. Mais lii man sama histoire la, maa ko dund. Man maa doon dem di julli ji xiyaamul layl jàkka bambara, ku tudd Lamine, neexoon baat lool dans les années 2014, 2015, 2016, doon ñu fa jiite. Man maa doon dem événement bu gore ba, man maa doon dem ay conférence ak yeneen ak yeneen. Waaye ba ma demee ba toog, damaa xam ni nag xel, man xel laa, duma mbaam, duma kaña. Lii nii y a tellement d'incohérence, y a tellement de choses qui clochent, ba man lii bu ma ko toppee, bu ma demee dinaa ko layoog sama borom, parce que mënumaa nekk ci àddina bi di juger ay nit, di leen juger. Pourquoi? Est-ce que Yàlla daf maa yónni pour ma juger nit? Te man sama bopp war maa doy. Man nga xam ni bàkkaar rek laay def, waaye ma toog naan nit ñi indi. Man li ma gën a metti mooy dama doon laaj dalil, dalilu màggal. Wallaahi loolu bokk na ci li ma gën a réccu sama àddina. Nit ki gëm na lii kay, yow bàyyi ko mu sànku, ndaxte man jàpp naa ni ëppoo ko xel. Waaye man ndeke man dama demoon ba jàpp ni man maa ëpp nit ñi xel, ba maa leen sut xel. Ndekete yoo ñoom dañ may seetaan rek may bërëx bërëxi, ndekete nekkuma ci dara. Mais vidéo boobu Ibra Faati def, wallahi daf maa gindi, parce que je me suis dit ñii lan moo tax ñu naan docteur jàmbaar la ci njàngaleem Abdul Wahab. Ma xool kan mooy Abdul Wahab, ma gis ñeneen sax ñu mel ni ñoom imam IQSN, nga xam ne ay naar lañ, ñoo ne kooku de il n'était pas tendre avec les musulmans, il n'était pas gentil avec les musulmans, daf leen doon rey. Ma ne docteur lu tax muy ñëw di jàngale genre idéologie yi nii? Kon moom dafa am sëriñ, moom jëwriñ la. Pourtant loolu la ñuy reprocher ñeneen ñi, loolu la ñuy reprocher tijaan yi, waa axlu bidaa daal, ñun loolu lañ leen di reprocher. Mais man mësumaa dégg ñu naan Alaaji Malik rey na nit, mësuma koo dégg, wallaahi mësumaa dégg ñu naan Sëriñ Tuubaa rey na nit, mësuma koo dégg. Kon man ma dem topp ñooñu nga xam ni mësuñoo rey nit, moo ma gënal koo xam ni moom dafa rey ay mala, yàq ay tooli nit, te nga xam ni loolu xanaa booy jixaat sax dañ la koo tere. Soldaar yi ngay rey, jigéen ak xale ak mala, seen yoon nekku ci. Waaye Sëriñ Tuubaa rey na nit, déedéet. La may dégg kay murid yi doon ko wax, Sëñ Tuubaa dafa ñaanal mboolem mbindeef njéggal ci kanamu Yàlla. Man loolu laa dégg. Mais ma gis vidéo, ma gis maanaam vidéo koo xamante ne ni man dama ko wóolu woon, jàpp ni kii mooy représentant wu sunna, ñeneen ñëpp dañuy demee sentiment rek ak suñuy maam. Nit ki yonent bi sax bi mu ñëwee ca Kaaba ga daa fekk ay maamam nekkoon ci lu bon, di méngale ñi doon jaamu ay xërëm ak sufiyanke yi. Na ma Yàlla baal, na ma sufiyanke yëpp baal, wallaahi xol laay waxee nag, na ma Yàlla baal, na ma sufiyanke yëpp baal. Waaw, Na ma ñëpp baal àq, maa ngi baalu ñëpp. Man moom dem naa ba xam ni maa newoon ci njuumte, ndaxte man kuy rey nit du ma lire sa livre ba koy jàngale, du ma jël dara ci yow, ndaxte jàpp naa ni ku amul patience ak sagesse baal jullit nga koy rey, kooku noonu matoo di jàngale diine. Wax dëgg neex Yàlla, ndaxte yonent bi salaay salaam mosumaa dégg ñu ne rey na jullit. Waaw, ak loo yéeféere yéeféere, boo demee ba wax sa shahada sax, dugg nga ci diine ba na la amatul problème ak yow. Mais yow nga gis koo xamante ne ni ab jullit la muy julli, nga ñëw ci biir jàkka, sur quoi nga ne ko tippet rey. Mais c'est incroyable. Man loolu ba léegi dama ko imaginer daal, histoire boobu dama ko imaginer ci sama bopp. Tey est-ce que man buñ fekkoon sama mbokk boo xam ni tijaan la, parce que man am naa ay mbokki tijaan, sama maam tijaan la woon, waaw, ñu fekk ko ci zawiya wala dara, ñu ne tëppeet boppam, est-ce que dana ma neex? Te kooku man dama koy gis mu julli, amaana moom day dem wasifa, day kii, day laazim ak yu mel noonu, loolu laa d'accord ak moom. Mais est-ce que loolu mat na man ma ne boppam gi tëppeet? C'est incroyable. Man loolu daf ma traumatisé ba tey. Bi ma gisee nag docteur associé image am ak kooku mu toog fu ñooñu toog, ñu ne yow de jàmbaar nga ci jàllale jàngaleem, man ci laa ne sànku na, man ci la laa ne man sam maanaam dama maanaam samay tànk dañoo lox, damaa tiit ne mais attends, imaam Icusen Abdul Wahab la doon wax ne dafa doon rey ay nit, di décimer ay village ak yu mel noonu. Kon docteur day bañ sëriñ, mais moom am na sëriñ, ndaxte di koy jàngale jàngaleem kat mooy sa sëriñ. Ndeke man la may dox yépp di laaj sufiyanke yi gàmmu Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam defu ko, génne leen ma dalil li mel ni gendarme ci diine bi, mel ni benn cin, benn ñebbe ci cin. Ndekete man ab jëwrinu daayira laa topp rek, jëwrin laa topp de, ndeke topp ma dara. Loolu nag daf maa metti parce que je me suis senti maanaam voler mon temps, je me suis senti abusé. Lu tax waxuñu ma yeneen version yi? Maa ngi jéggalu bu baax nag, xol laa doon waxee parce que dama nekk ndaw, nekkoon ci nekk ndaw, xam loolu kese. Yi may wax nii, ñi dëkk fa ma dëkkee xam nañ ko, xam nañ ni Gorée chaque année day am événement, loolu xam nañ ko. Xam nañ ni année yii ma leen wax, Mouhamadou Lamine moo doon jiite jàkka Bambara, te daanu ma rate benn muy naafila muy lépp. Man jàkka yi axlu sunna rek laa doon jullee faf, te pourtant dama doon romb ay jàkka yoo xamante ne ni ay jàkka la yoo xam ne damay jàpp du jàkka axlu sunna. Billaahi dama ci doon romb ay jàkka, ay dem jàkk axlu sunna boobu di ko julle. Ma ne man lu tax ma doon romb ay jàkk dem di jullee jàkk jo, xanaa yeneen jàkk yi doonuñu ay jàkk. Bu ma paree am naa benn nit boo xamante ne ni non, man je me suis posé beaucoup de questions. Am naa benn waay boo xam ne Alpha la tudd, à l'époque moo ma magoon foofu, moo ma magoon foofu. Buñ julli woon gee, bu ma demee ba ñibbi, dañuy ànd man ak moom ñu dox ba ci feu rouge service d'hygiène bi. Plateau ñëpp xam nañ service d'hygiène fi mu nekkee. Bu ci feu rouge bi fa la ñuy taxaw di waxtaan, mu may naan lii bi daa la, lii bi daa la, lii. Man it ma nekk ci rek, nekk xale di bërti bërti rek. Man damaa rus sax. Lii bi daa la, lii waa kullu bi daa kullu kullu. Ma dem ba déglu gaa yi nag, xam ni man mi jàng français sax léeg-léeg dinañ wax tout te waxuñu tout le monde. Léeg-léeg dinañ wax lépp te lépp boobu ëmbul lépp. Maanaam Langue dafa profond. Te nit ñi, dès lors que ñu am divergence rek, yow nga ne nii nga gisee, keneen ki ne nii la gisee, sañatoo koo rey ci loolu. Mais ma gis ni ay nit dee nañ ndax loolu. Je me suis dit: mais attends, lu tax ñu dem bay rey ay jullit? Nga ne yow jullit nga, da ngay yeesal diine, nga rey nit. Man dama dégg ñu naan Serigne Touba sax, ba ko tubaab bi yóbboo ba indiwaat ko, da koo baal, te tubaab bi du jullit. Te man fu ma toll maa ngi naan ñooñu Sëñ Touba: indil leen ma dalil, indil leen ma dalil, dalilu màggal. Dama Yàlla jéggal, ndaxte man la ma nekkoon sax xaw ma ko woon. Billaahi, da ngay mel ni kuñ gëlëmal rek, te benn page rek lañ lay wan. Livre bi, benn page lañ la ciy wan ne lii mooy dëgg, bul xool nag li ci des, bul ànd ak ñoom. Man tey bu ma nekkee waa axlu sunna, ànduma ak ñeneen, jaxasoowuma ak ñoom, ça veut dire que man li ma nekk sax du dëgg, li ma nekk dëgërul, parce que il risque de changer mes convictions. Man kay, en tant que jullit sax, lan mooy dëgëral sama conviction? Ma dem lire Bible, dem lire Torah, gis ni ndeke diiney l'islam de continuité wu christianisme la ak judaïsme. Même diine gi la, xëy na ñee dañoo kii, ñun ñu waa, mais ba tey taxul ma xarab leen, te damay toog waxtaan ak ñoom, débat ak ñoom, ne leen man lii laa gëm, yéen lii ngeen gëm. Mais man sama bot moroomu jullit muy julli, may julli, ñu ne ma noonoo, boo toogee ak moom da ngay am bàkkaar. Mais lu tax ñu may teree toog ak nit? Nit kay échange day indi richesse. Ma xam, maa xam, maanaam ma xam yow li nga gëm, man ma def ci li ma gëm, waaye ñu def échange, ku nekk jëlee ci sa moroom dara. Waaye dañ lay ber, isolé la, bul toog ak ñoom. Bu ko defee nag, en tant que xale, dama doon tiit sax jullee yenn jàkka yi. Wallahi, dama doon romb ay jàkka sama koñ, dem yeneeni jàkk. Waaw, dama doon romb samay jàkki koñ yoo xamante ne ni dañ naan ay tijaan lañ, parce que dañuy dégg ñuy wasifa wala dara. Ma dem ba jàkk bambara, bu ma la waxee fi ma dëkkee, di nga xam ne romb naa jàkk yu bari ci plateau gi, fa laa doon julli liggéey. Jouru àjjuma, au lieu que ma dem liggéey wala dara de, damay dem déglu premier xutba, parce que man, comme la ma wax, bu ma doonoon murit tey, maanaam ci daanukat yi laay bokk. 11 heures laay dem déglu premier xutba bi, 11 heures et quelque, xaw ma midi, déglu deuxième xutba. Maa ngi leen di sant nag ci liggéey bi, bu leen ko bàyyi, ndaxte xam naa ni bu dee benn benn la sax, di ngeen leen indil dut ba ñu dem gëstu ji, xamal seen bopp. Man nag damaa gëstu xamal sama bopp. Kuy dund sunna nag, man duma la wax dara. Wax dëgg neex Yàlla, awma lu ma lay wax. Ku naan axlu sunna nga bokk, man duma la wax dara, wax dëgg neex Yàlla.
Soxna si.
Damay tàmbali du rafetlu maanaam ouverture d'esprit ak lucidité bi mu am, parce que suñuy débat yi fii dafa xaw a violent, dafa xaw day heurté, parce que ay jullit ñu taxaw di takfirante di kii dafa metti, mais dañoo war a xool fan la jógee ak lan moo indi lii. Dafa wax nag lu am solo, mooy toog di jàngat ak liñ ko doon wax ak bi mu demee di gëstul boppam, di dugg ci profondeur yi, liñ ko doon wax ci sufiyanke yi ak liñ ko doon wax ci.
Abonné leen